Mu ngoog am internet Thiès Info International, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne bàyyi na ngi ci jàmm, alhamdulilah. Mbokk internet yi, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme ni ñu koy defee rek saa su ne bu lu doy waar amee ma indi ko. Man daal dëkk bi saa yoo xëyee naan kawteef rek. Awa kon baax na. Lii Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar la xewee, wala bokk ci boori Thiès, parce que nag côté Tivaouane la gën a jege si département bi. Kër Penda Ñeeri, je pense, la ñuy wax dëkk bi. Kii wujjam moo ko jàpp ak ay doomi wujjam, ñu dóor ko ba bakkanam naroon ci des. Si coow li laa leen di ñëwal. Moom ndaw si expliqué na, nee na seen borom kër dafa yor tool di bay, mais nag su bayee njaay mi du neex. Léegi nag moom mu ni jëkkër ji: kon bàyyil ma witt, su ma wittee dem jaayi. Maanaam jëkkër ji ne ko ah, nee na mu ni ko waaw. Nee na jëkkër ji ji salade ak persil ak naana. Nee na yëf yi ñor, mu dem di ko witti. Nee na heure bu xëyee day dem di witt, di witt, di witt. Bu sonnee mu dem ñibbi, ba ëllëg mu xëy nekkaat ca waar wa. Nee na mu di ko def, di ko def ba bés wujj bi ñëw fekk ko ca tool ya, jóge seen kër ñëw fekk ko ca tool ya. Nee na wujj bi bi mu ñëwee daal ne ko: waa diw. Nee na ma ni ko naam. Mu ni ma: kan moo la wittuloo persil bi? Nee na ma ne ko: ah, Moussa la. Moussa mooy seen borom kër. Mu ne ko: Moussa de moo ma ko sant. Nee na wujj bi tourné ne ko: Moussa moo la ko sant? Nee na mu ne ko ah. Mu ne ko waa. Nee na wujj bi taxaw ba mu neex ko, ne ko: yow yaa ma yab, waaye Moussa yabu ma. Damaa bëgg nga arrêté witt gi. Nee na mu ni ko: ah, man de wax fa dëgg neex Yàlla, loo ma si wax tooñ ma, man sama yoon nekku ci, sama borom kër moom ma wittuloo te maa ngi witt. Nee na moom ci jëmam, moom mi ñu dóor, mu yëkkati téléphone am, mu woo jëkkër ji, seen jëkkër ñoom ñaar. Aaw baa ngi taxaw, xaw ma wujju baa ngi taxaw, man xaw ma sax kan moo si aaw kan moo si ñaareel, mais ki ko dóor mu ngi taxaw. Nee na moom mu yëkkati téléphone am woo jëkkër ji. Bi mu yëkkatee téléphone am woo jëkkër ji, ne jëkkër ji ne ko: diw, ndaya ngi ni taxaw. Nday mooy ab, je pense. Mu ni ko: ndaya ngi ni taxaw, xaw ma ndaye wujj bi, ndaya ngi ni taxaw. Mu ni ko: nee na naa arrêté witt gi, persil bi may dagg pour lan la? Moussa ne ko: maa ngi ni ñëw di jëm si ci tool ya, arrêté ba ma ñëw. Nee na fi may arrêté tourné, ndekk moom bi muy wuy téléphone wujj bi gàddu na bantam taxaw. Nee na wujj bi dañu ko dër ci digg ginnaaw rek, mu mel ne ku commencé di tàkkale kook sagoom. Nee na ñaari doomi wujj yi ñëw, ku góor ku jigéen. Nee na kenn ki bi mu ko dóoree bant bi tell ci tànk, nee na tànkam bi dafa damm. Nee na ma commencé nag di jooy, di yuuxu. Nee na ñu may dóor ci bopp, di ma dóor yat yi ci digg ginnaaw. Non mais ndaw si dinañ jàllale image. Ndaw si kanamam gi dafa yàqu yaxit yaxit yaxit, te nee na pourtant rees na. Ndaw si kanam gi en fait dafa dem ba sadd ba nii, bu bët yi suulu doo ko gis, mu mel ni ku ay yamb doon mat. Xam nga yamb bu la mattee ni muy gonflé noonu, je vous jure, kanamu ndaw si noonu la doon mel. C'est atroce. Te ndaw si dañ ko doon faagaagal, parce que li tax man leen dañ ko doon faagaagal, nee na ñuy dóor, may yuuxu, ñuy dóor, di dóor, di dóor, di dóor, di dóor. Nee na kenn ki daal ne: yaay gaawal, sam papa kee may seen mu ñëw, daa mel ni sam papa la. Maanaam ñoom boo moytuwul la ñu bëggoon mooy dóor ko ba mu dee foofu, ñoom ñu dem seen yoon. Bu paa bi ñëwee ne: ah, kon kii est-ce que dañ ko doon agressé fii? Du ñu xam kan la. Amaana ñoom loolu lañ si jublu woon, faagaagal ko. Mbokk internet yi, nee na ñu dóor maa dóor a dóor a dóor, damm sama tànk, sama bopp bi fi mu ne mu ngi métti métti goo xamante ne sama digg ginnaaw gi bu mu ko wanee ñëpp a tiit. Mu jóg, jëkkër ji ñëw. Bi jëkkër ji daw see ñëw ci la dóoriñ door a arrêté. Waaye nee na jëkkër ji bu yéexoon tuuti néew la fay fekk, ñu jël yenu yóbbu hôpital. Bi ñu ko yóbbu hôpital nag, ay mbokkaam ñëw jël si ko, ne ko nag lii dafa ëpp. Koo naan duma ko topp, fa ngeen jëm dafa soriwul. Kii tentative de meurtre la doon def, kii boo ko seetaanoon tey jii dina la faagaagal. Kon nag yëboo nga teel si jug léegi léegi léegi, nga jug si affaire yi, te dañuy porter plainte. Nee na am ñu ñëw di ñaan njëkk, parce que nag xam nga Sénégal laamisoo masla fi la fekk baax, dëkk boobu lañ nekk. Nee na ñu bari ñëw nañ, non ah, nañu masla, nañu xool ci njaboot gi, dugg na fi, génn na fi. Nee na ma ni leen bu fekkonte ni moom xool na ci njaboot gi wala xool na ni suñuy doom a bokk baay, duma def lii mu ma def. Te dañ maa sot ñetti nit tiim nit dóor ko ba puulam commencé di faible. Mu ne day porter plainte. Magam nag nee nañ wax na, Magu xale bu jigéen bi ñu dóor wax na. Li mu wax mooy que ne nag bi ñu nee jëkkër ji ban position la ci am, daf nekk nag jëkkër ji dañi ñii dañoo réew, kon moom na def li ko xolam may, maanaam bu porter plainte moom dina si d'accord ak moom. Effectivement porté na plainte, te bu porter plainte moom wujj bi ko def, ñaari doomam yi ko def dañ leen di teg loxo. Léegi mbokk internet yi, ndeysaan, lii dafa am benn histoire bu ma fàttali. Histoire bi indi woon naa ko fii yàggu dara. Mooy kooku wujjam bi sotti woon xaw ma asib la, xaw ma saafara, xaw ma dara ci loxo bi, ndeysaan, te loxo bi yàqu woon. Mu ngi xewe woon Dakar. Kooku aaw bi ci jëm moo ko soode woon loolu, ñëw rek commencé di ko indil ay coow: yow yaa ma dem fenal ma ci sama jëkkër. Yëkkati ndox ma, nee na bala maa xool di xippi, doom ji si jëmam, doomu aaw bi moo ñëw indi ndox mi jox ko aaw bi, aaw bi sotti ko ci loxo bi, ñu daw dem seen yoon. Nee na loxo bi di togg, loxo bi di togg, ba tey mënu laa wax lii la ñu sotti ci loxoom bi, mu faju ba dagg. Loolu la may fàttali fii. En général polygamie, mbokk internet yi, boo ci duggee yaa ngi duma ni duma décourager ñi bëgg dugg ci polygamie, mais yaa ngi mettre sa njaboot en conflit. Xam nga lu tax? Parce que seen yaay yi bu ñu wujjee, ñoom duñ leen ci bàyyi, dañ ciy dugg vite fait, dañ ciy dugg, parce que boo amul yaay bu responsable fi mu ne nii, boo wujjee xale bi day wujje. Ki sama yaay xulool duma damay xuloog moom, ki sama yaay waxal damay wax ak moom, sama yaay duma ko wax dëgg parce que sama yaay la, lu mu def baax. Xale yi mentalité boobu noonu la ñuy doxee. Te pourtant am na ci yenn situation yoo xamante ne si dëgg xale da koy for, mag da koy for. Da ngay xeexle sa ndey, d'accord naa, da ngay soutenir sa ndey, d'accord naa, mais des fois nga recadrer sa yaay, nga wax ko dëgg, nga ne ko: yaay, lii du yëfu nit ku baax, yaay, lii du yëfu jullit, yaay, wujje jarul li. Boo demee bu mënatoo ko supporter, demal ñu topp la, moo gën li, n'est-ce pas? Mais lu sa yaay d'accord nga d'accord di ko ci appuyer. Man loolu laa gis ci xale yi. Sa yaay dem di dóori wujjam, nga ànd ak moom, ngeen ànd ak moom laay wax, ngeen dem dóor seen jabaru baay ba mu nekk ci duggante dund ak dee, te mu jur seeni ay rakk yoo xamante ne si benn deret mooy daw ci seen yaram yi. Loo faxas mu wadd, daa dëgërut ci yow. Li ngeen bokk mënoo koo dagg sànni, mënoo koo faxas, n'est-ce pas? En tout cas mbokk internet yi, polygamie gi bari nay risque de. Li ma ci gis ni te boo waxee ñu ni aawo yee fiir, aawo yee ba ñu gujje, mais amaana lii lañ ciy bañ, parce que bu fekkonte ni ku ne da ngay aye rek, ku ne jàpp sa morso ñàmbur, loolu amul problème. Bu fekkonte ni ku ne da ngay nekk sa kër rek nga gérer sa yëf bopp, loolu amul problème, parce que ku ci nekk yaay sa aawo bopp, ku ci nekk yaay sa ñaareelu bopp, ku ci nekk yaay sa ñetteelu bopp, ku ci nekk yaay sa ñeenteelu bopp. Position jabar amul solo, l'essentiel na ku ne toog rukkam di ko dëbb ba mu nooy, di toppatoo sa jëkkër, di ko dëbb ci lu baax, di toppatoo sa jëkkër, di toppatoo say njëkkeeg say goro, di defal sa bopp, di defal sa ay doom, n'est-ce pas? Bu doon wujje loolu kese du metti, mais mystique bi ne ci biir wujje, ku góor ki dama koy xëcc na ma gën a jox bopp ka kële, kii di xëcc fee, kii di xëcc fii. Góor ñi nu ñu guddee fan, njaboot gi, njabootu kee bu mu raw sama njaboot, nooy amee xol bu baax? Sa njaboot nan la ñuy baaxee te yow yéene woo njabootu jàmbur jàmm ak salaam? Njëkk yi ne ci biir di wut fu ñu far, ñii di parparloo fii, ñii di far fële. Loolu moom métti ci polygamie. Loolu la ci ñu ci baree baree bari di ragal seen santé mentale ak seeni santé mentale doom ak seeni réussite doom, seeni tranquillité d'esprit doom. Loolu lañu ciy ragal. Xoolal tey yaay bii lii mu embarqué ay doomam, waroon leen a jox le bon exemple. Sëy dagan na, tas dagan na, wujje du force. Boo ko mënul supporter, nga la waa jëlal sa ay bagage nga dem sa yoon. Ragaloo de, déedéet, da nga diiñ, parce que xam nga ni boo fa toogoon mën nga faa def musiba, xam nga ni boo fa toogoon sa xol mën na ci jeex, nga jug nga dem sa yoon. Du ragal. Nit daw na lu mu ragalul, nit daw na lu mu ragalul, nit assumé na lu mu ragal. Di lajj, di def ay erreur, lajj yooyu ngay lajj di def ay erreur moom ngay bañ, moo tax nga bëgg a dem sa yoon. Du daw, dangaa choisir sa propre santé mentale, mais nga toog di ko defanteeg nit, nga toog di yàq nit, nga toog ba fat bakkanu nit xajoon ci sa ay loxo, nga jël sa ay doom wan leen le mauvais exemple, ñu topp sa ginnaaw di lambar lambari. Boo duggee kaso fi mu ne ñu dugg kaso, ñu ni ndax lan way wudul fay da doon dóor wujjam, ay doomam jàppale ko ci.
Jigéen koo doon nag, wax fa dëgg neex Yàlla. Jigéen kan la? Lii kenn xamul lu mu doon nii, mbokk internet yi. En tout cas li xew nii doy na waar. Ndaw si nag nee na ay mbokkam si jëmam ñoo ni nag force day porter plainte, te c'est effectivement normal mu porter plainte, parce que lii bu ko bàyyee mu sedd dina amaat. Battre le fer tant qu'il est encore chaud. Nit war na war a mën a muñ lu ne ba mu sëf lii, damm sa tànk, jàpp sa kanam gi, yàq ko yaxeet, tuutee tee sa bakkan bii des ci. Mbokk internet yi, xam ngeen ni loolu lu doy waar la te lu garaaw la. Moo tax ma ni leen porter plainte mënu cee ñàkk, porter plainte mënu cee bañ a am yoon. En tout cas ñu ngi koy masaw bu baax a baax ndaw si, parce que nag lii ko dal ni métti na trop. Ne ko ci tool ba di witt ay la muy witt, muy ay bisaaba nga ma koy ay percé ma ki salaatam ngir dem jaay, ñu am lu ñu dundee, ñu fekk ko ca. Seen jëkkër nag daf caa waxul lu leer, parce que nag ku jigéen ki ban fit la am ba ñëw naan ko Moussa dafa am lu ñu waxante woon nag, mooy wujj ba ko fa fekk naan ko Moussa dafa am lu ñu waxante woon ak nangam akam sàngam. Lu ci am rek mooy doy na waar, lu ci am rek mooy kawteef la. Yal na la Yàlla dolli xolu muñ te may la wér, parce que nag yaramam bi yàqu na, métti na. Yal na ko Yàlla may wér ak gudd fan. Bu jógee ci lii nag, mbaxane fa mu doonee benn nañ fa dem, parce que nag moom it daa ami njaboot, ami mbokk, te mu ngi wax ci biir wax nag naan mënuñu laa tooñ nga dem nga tooñ ñar bi, parce que su may mbokk suñu demoon attaqué day mel ni tooñ ñar bi la. Ma ne ko looloy dëgg, mbaxane fa mu doonee benn foofu ngay dem. Dëkk bi du anarchie, du cacophonie. Buñ la tooñee da ngay jug nga dem nga lijjanti ko fa mbaxane doonee benn. Bu ko defee jàmm ne ñooy, ñu atte, yaa am dëgg ñu jox la ko, yaa am toor ñu jox la ko, te leneen du la ci fekk, beneen chef d'accusation du la ci fekk. Loolu mooy lii dëgg. En tout cas yal na Yàlla dolli sutura te muccal ñu ci li nga xamante ne si mooy genre cas yu mel nii vraiment, parce que lii doy na waar. Ay ca maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Bu ngeen ci amee expérience bu nga xamante ne si da ngeen koo dund rek, wala ngeen am ci lu ni mel, lu similaire, bind leen ma ko ci commentaire yi. Ay ca Ousseynou Wade, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Général Ba Ousmane Baro, ziar naa leen. Yeli Fall depuis Waalo, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Aganis Koli, Clarisse Diatta bu ndaw Bey, Seynabou Diawara, ziar naa leen bu baax a baax. Aminata Simbaw, Mamari Faye, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kanasatu ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi ji ko assuré. Di nuyu bu baax a baax la DGC la tiix. Bu ko defee rek ñu joxante dig daje beneen yoon. Bind leen ma nag ci commentaire li ngeen ci xalaat, parce que nag lu doy waar la, te wujje gi nag jamono ji jigéen ñi fa ñu jël góor ñu yóbbu ko fa mu ngi bëgg a ëppi loxo. Kon nag il fallait rek ñu daal di ciy wax. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp rek, ñu joxante dig daje suba incha Allah rabi ci neen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bu suba incha Allah.